As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
الشيطان الرجيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. صدق الله العظيم.
Ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax ci turu daaray Soxna Mati Buso, ci njiital Soxna Jaara Jatara, di ñaan kàddu yi yëpp ak liñ fi jàng ci alxuraan lépp suñu boroom def ko aw yiw te def ko ci suñu balaas yiw bu ëllëgee. Ñu lay ñaanal bu baax nag ci turu daara ji, Yàlla guddal saw fan te wéral la. Li nga bëgg yéene, li nga yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp nga defe ko ni mu la soobee te lépp dëpp ak bëggug sëriñ bi. Ndax wax dëgg Yàlla, sa taxawaay ci lislaam, sa taxawaay ci yoonu murit, sa taxawaay ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi moo tax daara ji gone yeeg mag ñeeg ndaw ñi ñëpp di la safoo. Ndax it Soxna Jaara ni ngeen demee ci ak bokk ngay woy juróom ci wet yëpp, waaye loolu waralu jotaay bii. Jotaay bii li ko waral mooy sa taxawaay ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ak bëgg goo bëgg alxuraan ak foo ko féete ci liggéey bi. Ba tax na bis bi nga xamante ne daara Soxna Mati Buso doon na ko defal, doon na ko def ci ginnaaw, ñu amoon juróom-ñetti gone yoo xam ne mokkal nañ alxuraan, ñu yëkkati bis ba tuddee la ko, nga taxaw ca taxawaay bu rafet boo xam ne ak jéego ya nga ca def ak jotaay ba nga fa teewee, wax dëgg Yàlla loolu doon na lu rëy rëy ci daara ji loo xam ne daara ji mënu koo fàtte benn yoon. Gone yeeg mag ñeeg ndaw ñi waxtu wu nekk dañ koy waxtaane. Ba ci loolu nag la gone yi sàkku sax naan: "Bàjjan, kañ nga ñu yóbbu ñu seera ji Sëñ Abdou Samad? Kañ nga ñu yóbbu ñu seera ji Sëñ Abdou Samad?" Buñ la ko waxee it nga safoo ko lool, mu neex la lool, nga tànn leen bis bii ñu ñëw siyaar si la. Wax dëgg Yàlla, bu fekkonte ne mbégte dana weesu bég, dañuy wax ne daara ji weesu li nga leen defal tey ci tiraanga wee, maanaam kawe na seen njort. Wax dëgg Yàlla, sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Soxna Jaara mii nag, wax dëgg Yàlla, ñi ngi la koy dénk Mbàkke, ndax jigéen la ju man góor, ndax it liggéey bii nga xam ne jaboote na ko muy mbooloo mi topp ci ginnaawam, waxuma la gone yi nga xam ne ñooy toll ci jàng alxuraan, waaye li nga xam ne ñenn ñi ay ndeyam lañ, ñenn ñi ay bokkam, ñenn ñi di ay doomam, mu yilif leen. Nam leen war a téye ci téye bu rafet rek. Yow loolu liggéey bu rëy la Mbàkke. Liggéey boobu nag Yàlla suñu borom téyel ñu yan bi te bañ ñu te téyel ñu te téyel ñu yan bi ba nga xamante ne fañ ko bëgg yóbbu dañ ko fa yóbbu. Ndax kat liggéey bi yaakaaru na lool, am nañ ci it xemmeem teef lool, waaye nag kàttan gi ak doole ji néew na ci lool. Kon nag lépp loo xamante ni si ne lu ñuy ñaanal ab jullit la ci liggéey bu mel nii, Mbàkke, ñu ngi koy sàkku ci yow. Amuñu daal fenn fu ñuy wéeru fulu ci téere bi, te it yaakaar nañ la bu baax a baax baax ci say ñaan ak ci say taxawaay.
Ñu ngi sant bu baax, kàddu yi dama bett te it buñ sañoon mu gën a jub. Lu ci dëkk lu ci jub lu nekk nag moom Mbàkke ñu ngi koy sant Soxna Jaara. Ci bopp ginnaaw kàddu gi dama bett, mënu ma ko waxee ni ma ko bëggee waxee, waaye daal sant nañ bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal bu baax, barke Alxuraan, barke Seexul Xadiim, Yàlla yokk guddal saw fan te yokk lay wéral. Di ñaan, di sàkku yéen nga ñaanal waa daara ñëpp ci ni mu ko àndee ci góor ñi ak jigéen ñi ak liggéey bi yëpp rek, nga ñaanal ñëpp. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf, jërëjëf.
Amiin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa saxaabatihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samaahata Cheikh Abdi Samad ibn Cheikh Chouaïbou Mbacké, xafizaka Allahu wa raak. Ñu ngi lay nuyu, di la nuyu ci sama tur Mouhamad Moustapha Diop Ndar ak turu yi daara ja di Taysirul Asir, waaye de nuru it ci turu sama wëllër yi toog, Cheikh Abdou Salaam ak soxna su baax si, soxna Maam Jaara Jatara, ak mboolem donga yi fi toog. Maa ngi leen di jottali seenub nuyoo ak seen cant, waaye ak seen ndokkeel. Sabahata Cheikh, ñu ngi lay ndokkeel ci jotaay bii. Jotaay bi kat niru na hasard, waaye Yàlla du def ci hasard, Yàlla day programmé. Dama ñëw di la yëgal tarib Alxuraan ci daara yi Taysirul Asir, tudde la bis bi. Ma dikk fekk soxna Jaara mi tudde woon la bis, indi dongaam yii, donga yu rafet yii, di ay tuut tànk, góor ak jigéen, nga xam ne kenn ci ñoom àggul yaakaar naan 14 at, te ñoom ñëpp Alxuraan ci la ñuy xëy di ci gont. Suñ borom def ko ci seenub dënn, di jëf ju rëy. Maak moom ñu tase fii, ñu bokk lu ñuy dox. Nes tuuti mbokk mi agsi fi sant Sorong, indi fi gone gu jigéen gu tari Alxuraan, bind kaamil. Mu wax ne daf la koy wan ngir nga ñaanal ko ci. Nga wax ne yow kat dangaa bég ba mel ne Alxuraan tey moom daf laa dikkal rek, waaye noonu la demee. Lu jug lu ne boroom lay wuti, suñ boroom du jëf ci hasard. Lu jug lu ne mbokk ma lay wuti. Yaay mbokkum Alxuraan, yaay soppeeb Alxuraan, yaay wéttalam. Baax ci xeeb dara, ci xeeb dara, loo ci jàpp bu yàggee bu indi bokkam. Mi ngi dellu ci sëriñ bi wala téere bi. Ku bëtam xonq yow lay seet si ci téere bi, ku bëtam weex yow lay seet si ci téere bi. Kooku nag sëb cër la bu la sa borom defal. Cër boobu yàlla na yàgg, yàlla nga gudd fan te wér, gudd fan te wér, gudd fan te wér. Li nga ko yéenee liggéeyal, nga liggéeyal ko ko mu nga ba mu yegg. Waaye nag danga wax ne naa indi kàddu yi fàttalente. Li ma wax léegi de dara du hasard. Am na loo xam ne ba ko sëriñ bay wax, jàpp naa ña ko waroon sësoon ci moom xamuñu li mu doon wax, wala xam nga des na nun ñii ñoo ko xam. Li mu wax ne kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayratin ladayka duxirat. Sama lépp xar baax la, mu'jiza la, day ñëw nag ndànk-ndànk. Wa xayru xayratin, lu ñëw nu ne lu ne nga di ko yéem, am na lu ko gën ma nga ci kanam, te lépp suñu borom da ko denc. Li mu waxoon ne xafistu zikraka bi qalbi wa yadi wa bi lisaani maakisan bil afiyati. Wattu naa sa téere bi bi qalbi, ci gëm ko doyloo ko, wa yadi, ma wattu ko ci di ko bind di ko bindlu, wa bi lisaani, wattu ko di ko durus di ko duruslu. Moo indi daaray kaamil yeeg daaray njàngum Alxuraan mi. Maakisan bil afiyati, lu am njëriñ lu ne la gën a am njëriñ man ci la nekk.
Mu waxaat feneen ne malaktuhu hadiyatan wa sadaqa wa samanan wa li yudiimu nafaqa. Nee na alquran moom naa ko ndax sama borom jox na ma ko hadiya, wa sadaqa, sama borom sarax na ma ko, wa samanan, sama borom jaay na ma ko. Anam gu ñuy moome mbir mu ne, sëriñ bi moome na ko alquran, ndax kuñ may hadiya nga moom, ku ñu sarax nga moom, ku jënd moom. Te nee na anam yooyu yëpp moomee naa ko alquran. Wali yu di mu nafaxa, damay wax ne kéemaan la ci wax ji, mooy saa su ne mu di ma jox lu ma jox donga yi, saa su ne mu di ma jox lu ma jox donga yi. Ku la miin xam ko, ku la miin xam ko, loo am yaa ngi ko bokk donga yi. Xafiztu zikraka bi qalbi wa yadi wa bi lisaani, xafiza rabbi zikrahu bii la waxoon, man mii la sama borom wattoo téereem bi. Loolu ay wax la yoo xam ne moom laay wax ne ñi ko jëkk a dégg, dégg nañ ko, waaye ñun ñi dund jamono bi ak dëkk bi ni mu mel ci téere bi, téere bi nga xam ne buñ doon seet anab dëkkam, da ngay wax ne fii la dëkk, ndax lim bi ko fiy jàng, limub donga yi fi ne, limub daara yi fi ne, limub wattu yi fi ne ci aw góor ak jigéen, lim bi ko fiy jàngale ci niveau yu kawe kawe yi ci suuf ba yi gën a kawe, ndax ñiy jàngale joxe ijaaza, lim bi ne ci dëkk bii, ko yebu xam la ma waxoon ne xafiza rabbi zikrahu bii, man la sama borom wattoo téere bi. Te noonu ñu koy jànge ci làmmiñ, noonu lañ koy binde ci ay loxo, noonu it lañ koy déggee ci ay bopp. Ndax fii daaray xam-xam yi, benn boroom xam-xam nee na ma, man pénc ngay dem ci pénc yi ne dama soxla 100 yu mën a jàngale maqaama, 100 yi génn toog doon dongay Sëriñ Tuubaa, fii rek koy amee. Nga dem pénc ne dama bëggoon 100 yu mën a jàngale xaliil, ñuy génn ba mat 100, ñëpp dongay Sëriñ Tuubaa, fii nga koy fekk. Kon fii la wattoo diine, fii la wattoo ndeyi diine, reenub diine muy Alxuraan karim. Loolu moo tax ma wax ne lam ci doon wax, wajal bi jaahil Mustafa xayaati riayat alqurani zil ayati, bayit la yoo xam ne ñun ñuy dikk lim ne kulliyati mujizun taaxarat, ñu mujj ñëw gën a dégg ci moom loo xam ne ñi leen jiitu dégguñu ko woon. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, soxna Jaara, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, ndax dëkk bii day góor ñi ak jigéen ñi niñ faboo ci téere bi, ci jàng ak jàngale ak yar ak xereñte, loola ku ko xool gis ko. Tey góor ñi mënuñ ci jigéen ñi, waaye sëriñ bi loola njëmbatama da koo tàmbale woon ca soxna yu mag yooyu nga xam ne ci moom lañ bàyyi ko woon, soxna Maymuna, soxna Fatja, ila axiri. Loola moo rogaatal ba fii. Njàngum Qur'an moom nga xam ne da ko doon sax di ko jàng ko bind moo rogaatal ba fii. Concours yi nga xam ne jigéen ñi góor ñaa ngi ciy dem, te ñett ñu ci dem ñu ne buñ nee ñi jël premier, buñ dee ñett, déglul ba xam Tuubaa lu mu ci am. Yëpp du ay hasard, liggéey bi sëriñ bi la boo xam ne njëmbatam la lu mu def ci suuf sii, wax su nekk muy seqi di màgg. Li borom bi waxoon ne alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluha saabitun wa faruha fi sama tuuti ukulaha kulla xiinin bi izni rabbiha. Garab googu nga xam ne borom bi ne dañ koy dafa samp ci suuf, datt bi dafa dem ci suuf, du dëng du daar, di su ko buddi. Muy kalimatu laa ilaha illa allah, muy baatu, muy alquran alkarim. Asluha saabitun wa faruha fi sama. Ci borom di ko sàmm ba mu màgg dem ci kaw, xibla gu ne mu sànni fa banqaas. Garab gi dina boole ñeent, dina boole ker gu neex ñu koy kerloo, dana boole meññeet yu neex Ñu di ko xéewloo. Dina boole xet gu neex guy bonni. Waaw, kooku mooy garabu Qur'an gi nga xam ne sëriñ bi jëmbat na ko fii te suuxat ko fii mu nii nag mi ngi joxe meññet fenn fu nekk. Te lu ci ñëw lu ne nañu seen lu ko ëpp fuuf. Nga bokk nag ci ñi koy suuxat, nga bokk ci ñi koy suuxat, di ko dundal, di ko wooteel, di ci soññe, di ci xemmemloo, di ci dige, ba mbooleem ku ci yëngu foo ci toll fu ne, wax naa ko ci si bët bu xonq xelam dem ci yow, foo ci toll ci mbégte bët bu weex xelam dem ci yow. Moo tax yàlla na nga fi yàgg, yàgg liggéeyal sëriñ bi ci njabootam gii, yàlla na nga fi yàgg ànd ko wér. Yàlla na nga fi yàgg ba àgg ba àggale li nga mébét ci daara yi, mébét ko ci donga yi, mébét ko ci liggéeyal sëriñ bi, mébét ko ci sa mag ju baax ji Cheikh Mouhamadul Mountakha. Nga yàgg ànd ak moom, dox ci gannaawam ba lim mébét lépp nga mébét ko, ngeen ànd liggéey ko. Te fu ngeen taxaw fu ne tawfiq yàlla na gàttandu, fu ngeen yegg fu ne fekk fa ngërëmal Yàlla, fekk fa ngërëmal sëriñ bi. Jërëjëf Mbàkke. Soxna Jaara, maa ngi lay dellu ndokkal baax. Waxuma dara waaye sëriñ bi mbaax gi ñu ngi ci ñii, ñaan leen leen baax. Xoolal bi fi ne dëgg ak léegi te mat 100 gone. Xoolal bi ñu ne dëgg ak léegi dara yënguwut, dañoo mel ne kenn nit a fi nekk. Loolu ku ñu yarut mënoo ko. Moo tax lu fi di baax, lu fi di njariñ, lu fi di barke, lu fi di leer ci nañ ko séenoo. Moo tax jërë ngeen jëf yéen ci nekk, yàlla na suñu borom fekk leen ci barke bi sëriñ bi, ba waxtu wu nekk seen lépp yi jàpp ni. Jërë ngeen jëf. Cheikh Abdou jërëjëf.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu nuyu sëñ bu baax, sëñ Abdou Samad, nga xam ne moom la ñu fekk si woon fii tey, di ko ziyaara bu baax, di ko ndokkeel macha Allah ci jotaay bi, ndax jotaay bi moom ku ne xam na ne aw yiw la, aw yiw moo ñu yëkkati woon ñu ñëw fekk fi aw yiw, waaye am ñu fekk ñu fi lépp doole ko ci aw yiw. Kon li Sëñ Musaa wax sànq rek moom wax dëgg Yàlla seet na xol lool. Bi ma yegsee daje fekk moom rek dafa yéeme ci man. Ñu wàññeeku, keneen ñëwaat ku yor si ab kaamil, indi si ab kaamil, mu mel ni kon lépp rek génnul li nga xam ne moo ñu fi dajale te mooy téere bi. Kon ñu ngi sant bu baax sëñ bi, di ko ñaanal suñu borom guddal fan wi lool te wéral cër yi, comme ni ko Sëñ Musaa waxee rek. Ginnaaw moom daara yëpp moo ñoo ci yam, muy ci góor ñi muy ci jigéen ñi, képp koo xam ne dafay yëngu ci alxuraan rek, bu ci yëngoo jëm ci xelam dem ci yow. Loolu nag wax dëgg Yàlla maanaam liggéey la boo xam ne danga koo jëf, danga koo liggéeyal sëriñ bi ci téere bi, doon loo xam ne nit ñi dañoo riir rek wut si ko te gisuñ nga def ca bañ mën caa am dal seen xel, bañ mën laa jubal si. Dangaa caa nekk di ca liggéeyal sëriñ bi ba ñu am ci xemeteef, bu fu seen bët xonqee wala ñu am benn mébét wala ñu am benn yaakaar wala yitte sax bu mën a doon, bala ñoo def dara ñëw ci yow tàggu la, laaj la ci ndigal, ñaan la ci nga ñaanal ñu ci. Te loolu du man rek, daara yu baree bare yoo xam ne ñi ngi may wax lu mel noonu. Léeg-léeg sax nit woo ma ne ma bëgg nga yóbbu ma fa. Mel ni kon wax dëgg Yàlla am nañ mbégte bu baax a baax. Bis ba it Sëñ Mustafaa keroog bañ ko koy tuddee dañoo amoon yéene mu ñëw mu ñaanal ñu rek, waaye yemu ca, daf ñëw boole ay télé beeg ku mu xam rek ne la bisu Soxna Jaara bi na ma ci jàppal ba nga xam ne buñ ci àggee lu ci war lépp na jàpp te fàttali ma ko. Am ci yitte lool, am ci ak yëg. Lépp loo xam ne mi ngi ci sama jëmm wala mu ayu ci sama daara wala ci sama mépp mbir, daf cee dugal kàddoom bu baax. Fu mu toll rek mu ngi cee dugal loo xam ne ci dugal kàddoom. Kon loolu wax dëgg Yàlla ñun amuñu fayam, moom waajur la ci ñun, nijaay la ci lépp la ci ñun. Waaye nag loolu comme ni nga ko waxee woon sànq rek, si Ousmane waxee rek, loolu andiwuñu fi, waaye dañoo xañtu gis ne moom day liggéeyal sëriñ bi ci téere bi. Te comme ñun nag dañoo bokk ci yoon wi, te sëriñ bi amul lu dul alxuraan, ñu ne ci dëkk bi di ko ci liggéeyal, kon dañuy topp ci ay tànkam moom mii, ndax fu mu ca wan rek mu mat a jaar, ndax boobu ba léegi ci lañ koy gis mu di ci xëy di ca gont. Damay wax ne Touba moom yaakaar naa ba ñu doon lim ñu dimbale sëñ daara yi ci di leen xalaatal, ci di leen gunge, di leen wétale, man ba ca génne ji moom wax dëgg Yàlla moom mën nañoo doy sëkk. Kon ñun ñëpp doy nañu sëkk ab royuwaay, doy nañu sëkk kilifa, doy nañu sëkk wax dëgg Yàlla. Man de wax dëgg Yàlla lépp loo xam ne dama koy def dama ñëw waxtaan ci ak moom, waaye lu ci nekk la ma ci digal wax dëgg Yàlla damay xam ne rek yéene la ci doxee. Waaw, kon ñu ngi koy sant bu baax Mbàkke, di ñaan taxawaay bi yàgg, Yàlla na suñu borom guddal fan wi lool, wéral cër yu baax a baax. Suñu Moussa ñu lay jaajëfal itam bu baax, yow moom suñu baay nga, suñu lépp nga, ku ñu yàgg safoo ci yoon wi. Waaw, ku la xam rek xam la ci liggéey ci biir alxuraan ci biir dëkk bi.
Kon yaakaar naa yow tam li ngay liggéey gis nañu ko bu baax te xam nañu ko. Kon ñi ñaan suñu borom yokk la dëgëral, barkeel liggéey bi te lépp sëriñ bi nangu ko. Di jaajëfal bu baax mbokk yi ñu àndal, sëñ Ousmane Dieng mi moom ay daara la yor, yor daara yi góor, yor daara yi jigéen, ñaari internat yoo xam ne yu ci nekk rek ay soxnaa ma ngay taxaw yor njàngale ma di ko jàngale, waaye yor daara ji di ko yor, muy daara ji mag mag macha allah. Sëñ Djily Mbaye amoon na yéene ñëw, waaye dafa nekk ci waajtaayu liggéey Thiel bi. Sëñ Abdou Xaadir ñu am ndaje foofu moo tax mu mujjul ñëw. Jaajëfal oustaz yi ma àndal yëpp, am na ñu fa des waaye am na ñu bari ñu ñëw. Di wax personnel bi ñu àndal ñëpp ñu nekk suñuy yaay, suñu mag ak suñuy rakk yëpp rek ànd ak ñun liggéey bi. Di joxe ñi yor xale yi, ñi yor waañ wi, ñi yor cer donga yi, ku ci nekk rek am na foo jàpp ci liggéey ba, waaye nag ñoom ñëpp benn famille bi la, kenn génn ci famille bi. Kon dañoo bàyyi seen lépp ñëw ànd ak man ngir liggéey sëriñ bi ci téere bi. Kon Mbàkke ñi ngi sàkku nga ñaanal bu baax daara Soxna Mati Bousso ji nga xam ne seen mébét ak seen xalaat yëpp dafa jëm ci lu jëmal téere bi kanam, fas yéene ci liggéey sëriñ bi. Nga doon lu ñu cee ñaanal bu baax a baax Mbàkke, suñu borom gën ñu cee yokk wéral cër yi te gën ñoo yokk bañ mën a eggale fi ñu ko bëgg a eggale, te ñaanal ko daara yëpp nag, ndax am nañ ci yaakaar bu baax a baax ci yow. Ñu ngi jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Toolub alxuraan dana la wóor ne bu sëñ bi doon am métier, yaag sëñ Tuubaa yéen a bokk métier, waaye yaag njaboot sëñ Tuubaa yéen a bokk métier. Kon soxna Jaara Jatara, noo ngi lay, sëñ baa ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal, di jaajëfal mbooleem ñi nga bokk liggéey bi, di leen ñaanal ci barkeb sëñ Tuubaa. Liggéey bii nga xam ne liggéey sëñ Tuubaa la, ngeen ne ci nekkal ci sëñ Tuubaa, saa borom yàlla na ci dolli seeni ndam, di ci dolli seeni ndimbal, tawféexi alxuraan ak barkeb alxuraan ak ndimbalul alxuraan ci barkeb sëñ Tuubaa yàlla nay gën a yomb ci yéen, di gën a wasaaroo ci yéen. Ah, yow it nga doon koo xam ne suñ ne Maam Jaara Jatara ab sëñ daara la, ab sëñ ab soxna daara la, day nekk lu neex a waxtaane, ndax kat Tuubaa gii ku fi xam njabootu sëñ Tuubaa, xam fi waa Mbàkke, xam fi waa Mbusoo bi, xamaale nga waa Njatara ci alxuraan ak taalibe. Kon saa borom yàlla na gën a tawféexal, ndax tawféexi sëñ Tuubaa jumu yàlla ju muy defal ab taalibe ci moom bokk na ca lu mel ni li nga nekk. Ndax rafet li ma rafete njort mooy képp koo xam ne bokk leen lu ngeen nekk, yaa li nga nekk moom moo gënal sëñ Tuubaa, moo gënal itam mboolem njaboot sëñ Tuubaa, moo gënal it sëriñ Abdou Samad mii toog, ndax moom yàlla natt na ko ci saa borom moo dogal mu bëgg daara, daara bëgg ko. Waaw, mu bëgg daara, daara bëgg ko, daara jaral ko loo xam ne bu amee kum jaral lim ko jaral it, ni mu ci wane woo kooko wane wu ko. Kon nag yàlla noo ngi ñaan sëñ Tuubaa ci barke sëñ Tuubaa saa borom gën a taxawu sëñ Abdou Samad, gën a taxawu waa daara, ndax bu daara amee li mu bëgg rek sëñ bi am li mu bëgg. Rafet nañ jot lool ci ne kiimaani sëñ Tuubaa ak ñaan gu ko sun borom ñaan gim ñaan yàlla suñ borom may gim ko may lim ko may moo waral maxrajanum mën a mokkal alxuraan ci ni ko sun borom santaane gën a yombee Tuubaa. Boo fi dikkee da nga mën nga fee tey boo bëggoon a am 1000 ñu mokkal alxuraan ñoo xam ne manqué nañ 10 at, mën nga koo am, te loolu dawut am. Nit dana toll ci koo xam ne da nga toll ci naan day dal jàng sax ñu ne la kii mokkal na, ñu mel ni ñii nga fi wane léegi nga xay ci dal lañ toll ñu tari. Loolu ndimbalu sëriñ bi la, waaye nag suñu borom tabaaraka wa taala mooy def koo xam ne la ma dégg ñu ne sëñ Fallu waxoon na ko, man kaane lillaahi kaana laahu lahu, mu ne ko du moom dong kat, man kaane li kenn kaana kooko lahu. Yéen a nekkal yàlla, yéen a nekkal sëriñ bi, sëriñ bi nekkal ak yéen. Waaye nag alxuraan taxawu ci kenn nit ba mu feri ji képp doy na tawféexi àdduna. Waxu balaa nag nga ñoo xam ne mbooloo la ñuy doon ci ñëppay matu alxuraan, ñu jaayante koo xam ne ku ko jaayante dëkk nga jox nga yàlla sa loxo. Ndax koo xam ne yow da ngaa doon fas yéene am sëñ daara, bis bu nit taree nit dana dal si, bis bu ne di mokkal na alxuraan keroog nit dana ñëw ne nga war koo dalal. Kon liggéey la boo xam ne ku ci yàlla tawféexale ba nga ne ca, yàlla na la ci yàlla gën a dëgëral, tawféexi alxuraan di lu fekk si ca lépp lu nattu wala muy fitna goo xam daa jëm si alxuraan wala mu jëm si waa daara wala mu jëm si sëñ daara, yàlla nañ ci yàlla gën a musal ci barke Seexul Xadim. Ñoo ngi sant yàlla bu baax, di leen sant, di leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.